Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy topp seen Khombole Link, di web rajo bi nga xam ni moo njëkk a samp ay jéego fii ci commune bu Khombole. Ñuy ànd ak yéen ba tey rek ci Ramadan Mubarak, di fekki nag ñi nga xamante ni ay kilifa lañ, rawatina ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu diine. Seen émission Ngëneelu Koor tey def ay jéego fekk si ki nga xamante ni duñ ko présenté fii ci Khombole, ndax bu ñu waxee turam ngeen xam ko, muy oustaz Abdou Khadre Diong, di waxtaan nag waxtaan yu am solo mu jëm ci wàllu diine, wante nekk aussi suñu confrère jiite rajo Siggil Jigéen. Ñu koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yeeg mbokku auditeurs yi ñuy déglu ci seen web rajo Khombole Link. Oustaz, asalaamaaleykum, ñoo ngi lay ndokkeel, di la balu àq te di la baal.
Waaleykum salaam. Fatou, ñu leen di nuyu, di leen di nuyoo, di nuyu mbooleem képp kuy déglu daa ngay seetaan li nga xam ne mooy Khombole Link, di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci seen émission yi nga xam ne yu am solo la, di jàngal nit ñi, di leen delluwaat si wàllu diine.
Tey nag oustaz, ngëneelu koor la ñu wax. Waxtaan woowu defe naa di nga sawar ngir indi ci ay xisa yu bëri. Bu ñu dellusee rek ci tënk, lan moo tax suñu boroom wàcce weeru koor?
Waaw, jërëjëf Fatou, loolu laaj bu am solo la, ndax laaj la boo xam ne ku nekk war na koo laaj. La moo tax Yàlla farataal koor? Waaye farataal ko rek ci xeetu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa farataaloon ci xeet yi ko jiitu woon. Waaw, li tax Yàlla di farataal koor ci xeet yi nag mooy koor dafay nattuwaayu Yàlla ci jaam bi, ci ngëm Yàlla. Xam nga julli, nit ki mën na julli nga di ko gis. Nit ki bu demee Màkka nga xam ne dem na Màkka. Suy génne asaka yi di nga xam ne kii mi ngi génne asaka. Waaye nit ki su fekkee dafa woor, amul lenn lu lay wan ne kii dafa woor. Nekkul lu muy wane ci yaramam, nekkul yëngatu bi muy def. Kon foofu la wuute ak yeneen ponk yi lislaam yi. Lislaam yi ci ko ci yenn yi, su ko nit ki def da koy gis. Kon moo tax ba nit ki mën a def ngistal. Nit ki mën na julli ngir doomu aadama yi gis ko, mën a joxe asaka ngir nit ñi ne dafa tabe, mën a aj Màkka it ngir ñu wax ko alaaji wala ajaratu rek. Waaye nag koor moom ngistal mënu cee am, ndax nit su bàyyee lekk, bàyyi naan suba ba ngoon, lekkul naanu, kon dañoo xam ne Yàlla rek moo tax. Moo tax mbooleem jaamu Yàlla yu ko jiitu woon wala yi mu àndal ci bokk lislaam, ñoom ñëpp Yàlla bu leen di fay, malaaka mooy bind tuyaaba ji ba mu des koor. Koor moom Yàlla nee na maa ko fayal sama bopp, ndax ci la Yàlla natte jaam bi ak sellalam digganteem ak boromam, ak sellalam digganteem ak li Yàlla digle mu cay tënku, rawat nag li nga xam ne moo la bakkanam gën a bëgg, mooy lekk ak naan. Yàlla bàyyi la ko ko, ñu xool ndax moom Yàlla jaral na ko mu bàyyi lekk, bàyyi naan ngir Yàlla. Su ko defee nag Yàlla ne kon maa ko fayal sama bopp. Yàlla nag ku mu fayal boppam, dina la fay lu am solo. Ñu ngi mel ni rek nga def dara, salaire si wala boog nga liggéey, ñu war laa fay salaire. Xam nga sa salaire bi la koy fay, ñu lay fay salaire ndax loolu nga liggéey. Waaye nga liggéey ba sa liggéey jeex, ci misaal, njiitum réew mi ne leen bu leen ko fay seen salaire am, man naa koy fay sama bopp. Loolu dal na xel, ndax yaa di wér na kon lañ koy fay du bokk ak lam daan am. Loolu moo tax koor nekk jaamu Yàlla boo xam ne bu bari tuyaaba la, jaamu Yàlla boo xam ne bu Yàlla farataal ci xeet yi jiitu woon la, ngir mu nekk nattuwaay ci jaam yi nga xam ne dañuy ragal seen borom ba mën a bàyyi lekk, bàyyi naan ci bëccëgu weeru koor ngir Yàlla.
Wante li nga xam ni farata la, muy ay xéewal yi neen tamit lii di weeru koor, am na ñoo xamante ni suñu borom teggil na leen ko. Ndax mën nga dellu soit ci tënk ci ñooñu nga xam ne tey jii suñu borom topp leen ñu woor weeru koor maan ko ba mu jeex?
Waaw, xam nga aaya bi bu waxee ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Dafa wax ayyaaman maadudaat. Dafa wax ne yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor, dama ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, ngir ngeen bu koor gi jeexee ngeen jële ci ragal Yàlla. Mu ne nag ay bis la yoo xam ne dañ koy lim, léegi mu nekk 29, léegi mu nekk 30 bis. Daane fa man shahida minkumu shahra nag falyasumhu. Koo xamante ne ni weer wi dafa ñëw fekk la amuloo benn ngànt, da Nga woor weer wi. Waaye nag daal di tàmbali nag indi ñoo xam ne ak yombal dafa dugg ci ñoom, ndax lislaam day diine joo xam ne diine yombal la. Yàlla laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee na du ma teg bakkan lu mu àttanu. Moo tax saa yu ngànt amee rek, borom bi daal di dugal yombal ci mboolem jaamu Yàlla yépp nag. Di daal di dugal yombal, su ko defee jaam ba loolu nekk ndimbal ci moom ci waxtu ba muy toll, ngir su loolu weesu mu mën a mottali li nga xam ne moo ko faat ci jaamu Yàlla boobu. Moo tax mu ne man kaana minkum mariidan, la tàmbalee, koo xam ne dafa feebar ci yéen. Feebar nag Yàlla ko nattu, Yàlla la bu dal jaam bi. Bu dalee jaam bi nag ci feebar boo xam ne dafa lëkkaloo ak kooram, docteur bi nga xam ne moo koy war a faj gis ne kooram mën naa tax feebar bi gën a yokku baa mu yéex a wér, su boobaa lislaam da koy may mu dog. Waaye nag day nekk feebar boo xam ne nag day am lëkkaloo ak koor. Xam nga ki tànkam damm ci misaal, kooku feebar la, mu ne ko tuddee feebar, waaye feebar la boo xam ne amul lëkkaloo ak koor. Nit it mën naa xëy boppam di metti, ci bopp bi metti boo xam ne amul lëkkaloo ak koor. Kon yooyu feebar mën nañ ko bañ a dogal. Feebar bi tax ñuy dog mooy feebar boo xam ne ñàkk a lekk gi wala ñàkk a naan gi day yeexal pajum feebar bi baa mu yokk feebar bi ci wàllu jàngoro. Ñu ne ki nga xam ne dafa amee ulcère wala estomac, feebar yi xam ne ci wàllu mbàq la nekk, te ñëpp xam nañ lekk ci mbàq la jëm. Docteur bi xam le ne kii kat mënut a woor, wala su wooree dina yokk feebaram, kooku mën naa day bokk ci ñuy dog. Waaw, ki sibbiru ba tey nga xam ne mënut a lekk wala bokk ñàkk a lekkam dina tax feebaram yokku, ba tey mën naa dog. Kon bu ñu nee maridan mooy bépp feebar boo xam ne am na lëkkaloo ak koor gi, su boobaa kooku dafay daa dog. Aw ala safarin, ki nekk ab tukki ba tey ci la bokk. Boo tukki bu njëkkoon dafa metti woon, ndax boobu jumtukaay yi ñu am tey di ko tukkee amul woon bu njëkk. Ndax booba booy tukki mbaam ngay war wala fas wala giléem, ñooyu ñu fi nekkoon di jël nit ñi ci barab di yóbbu ci beneen barab. Ah, loolu nag moo taxoon Yàlla dugal ak yombal, ndax bu masaan jóge fu mel ni Xombol jëm Dakar, war fas, mu ne nga bëgg def 2 fan ci yoon bi, ndax dox bi du gaaw, booleeg tàngoor weeg naaj beeg yooyu yëpp. Borom bi xam ne mën naa am dina diis lool ci bakkan di boole koor ak tukki, mu indi yombal ne kon sooy tukki distance boo xam ne toll na ci, ñii ne 85 kilomètres, ñii ne 90 kilomètres, su ko xasee toll bu ëpp jëm kaw rek sañ ngaa dog. Maanaam bu jógoon fi jëm Dakar, su la neexee mën ngaa dog. Waaye nag sagam léegi jumtukaay yi ñuy tukkee léegi yomb na, ñu gis duggee oto 2 waxtu wala 1 waxtu mu ngi Dakar. Kon moo tax borom xam-xam yu bari gis na léegi dog googu nit mën na koo sañ, am na sañ-sañ bi, ndax lislaam may na ko ko, mën na koo royee ci Seydina Muhammadin muy sunna. Waaye nag nga woor moo gën, ndax ci jeextalu aaya dafa am ne, dafa wax ne wa an tasuumu xayrun lakum. Ngant yooyu am na, waaye su ma dee góorgóorlu ba woor mooy li gën, ndax su boobaa bor du ci am, seq bor sa diggante sa borom lu mu gën a mën a ñàkkee moo gën. Waaw, tukki boobu it ba tey am na beneen secret bu ci nekk, ndax Yàlla lépp lu mu wax rek, tukki d'accord léegi yomb na, mais boo jógee woon Sénégal jëm fu mel ni Amérique, wala am na wala bokk sawu jant, boo jëmee sawu jant départ Sénégal dugg avion, da ngay daw, avion biy daw ngay gën a dugg ci bëccëg gi, léegi di bàyyi guddi gi. Léeg-léeg mën ngaa dem ba waxtu bi nga war a ndog bi nga jógee Sénégal jot, ba léegi jant baa ngi fi, jant baa ngi, yaa ngi ànd ak jant bi, loolu day am, wala boog contraire day am.
Bu boobaa doo dog.
Su boobaa am na ay werante ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne da ngay dàkk heure bi nga, réew mi nga jógee woon, heure ba ñuy dog, soo ci àggee moo xam jant bi sono moo xam sowul da ngay dog. Ñenn ñi ne da ngay bàyyi ba heure dog jot nga soog a dog.
Waaye ngir mën a génn ci diggante boobu, maanaam ndax da ngaa war dog wala waroo dog, ñu bari dañuy gënal nga bañ a woor. Mooy Yàlla waxoon ne sañ ngeen a dog. Léeg-léegi safaan bi day am, nga dugg ci réew moo xam ne dafa départ jëm ci penku jant bi, fi jant bi fenkee, nga xam ne léegi jant bi da ngeen daje. Mën naa am nga jógee sa réew jëm fu mel ni Turquie ci misaal, nga daw 2 waxtu rek jant bi daal di so, jant bi daal di so, ndax yow da ngaa dugg ci biir guddi gi. Su boobaa xam nga yaa ngi ci biir guddi gi te yow waxtu yi nga war a dogu ci sa dëkk jotagul. Waaw, ngir génn nag ci werante yooyu yëpp mooy ñu bari dañuy gënal bañ a woor.
Booy tukki daal.
Boo tukki daal, waa benn yenn distance bañ a woor. Su ko defee boo demee ba àgg sa réew wala fa nga jëm, su koor gi jeexee incha allahu nga fay bés bi nga xamante ne nii moom nga doon tukki. Kon loolu day delluwaat ci ne yombal gi Yàlla yombal tukki bi, maanaam jumtukaay yi ñuy tukkee metti gi metti woon tax na, waaye jafe-jafe yu mel nii ñuy wax nii bokk nañ tax Yàlla may ab jullit mu mën a dog. Li ci des ñi nga xam ne dañuy dog bokk na ci mooy koo xam ne dafa jëm mag, dafa jëm mag. Ku magee nga xam ne àgg na ci léegi mënatu la woor, woor jeex na ci moom, des ci dundam yëpp it mënu cee woor, kooku moom day dog, waaye moom day leel miskin.
Maanaam?
Waaw, mooy mu ne allazina yutiquunahu fidyatun, mooy ñi nga xam ne ñoom gis nañ ne si mënatuñoo woorati, moo xam dafa feebar, feebar bu ànd ak moom boo xam ne nee nañ ko mënatuloo woor sa dund, wala mu màggee màggee yoo xamante ne nii mënatuloo woor sa dund, xam nga mënut a fay. Ndax ki feebar mën a fay moom day dog fay. Mais ki xam ne même weer wi jeexee mënut a fay, ndax maanaam ak mageem tax na mënatu la woorati, dañuy génn bés bu nekk lu mën a suur benn miskin ba weer wi jeex. Loolu nag mu ngi delluwaat ci réew mu nekk nag, ñoom na seen dundu mel, maanaam mën naa am gis ne palaatu ceeb mën naa jar 100, ñu ne ko 100, bu fekkee ne 100 tuuti na, mën naa jar 1000 francs, ñu ne 1000 francs. Waaye ñu bari ñu jàpp ne 100 daal nit mën na ci lekk ba suur, yaakaar na.
Wante oustaz, kon dafa mel ni ki nga xam ne dafay tukki, suñu Boroom daganal ko mu mën a dog bis boobu. Boobu bu dellu, bu weer wi weesoo wala bu koor gi jàllee, nan la koy dabaatale? Da koy fay wala lu ko suñu Boroom baaxee?
Waaw, xam nga bu fekkee ne nit ki dafa tukki, waaw, nit ki tukki moom saa yoo xamee ne weer wi jeex na, waaw, daf ko war a fay. Fay gi nag moom mooy xool nu mu koy fay. Su ko neexee fay ko ci koor gi jeexee, su ko neexee mu fay ko ginnaaw 2 weer wala 3 weer wala 4 weer. Su ko neexee xaar bu xam nga bëgg ñëw mu fay ko, mais liñ gënal mooy nga fay ko bu koor gi jeexee, ndax bor la boo xam ne nit ki xamul ëllëgam, te nit ki war waxtu nekk bu dëkkee seqi borom subhaanahu wa taala benn bor bu mu war a fay, mu teel koo fay moo ci gën.
Li nga xam ne moo indi laaj boobu, jigéen ñi nga xam ne dañuy am ngànt, macha Allah, di ñoo xamante ni léeg-léeg bu koor gi rombee fay gi dañ koy xaw a sofantal. Ñuy faral di dégg mag ñi ñu naan boo fayul sa boru koor, weer wa nga wooroon dañ koo ajandi, eggagul.
Waaw, xam nga loolu day am, loolu moom ci jigéen ñi la ëppee, mooy jigéen ji nàmpal ba mënut a woor, wala jigéen ji ëmb ba mënut a woor, wala mu gis baax ba mënut a woor, wala mu gis mbërëg ba mënut a woor. Ñu ci bari moom bu koor gi paasee dañ koy sàggane, waaye wàccu leen, wàccu leen, ndax bor la boo xam ne mi ngi mel ni ku bàyyi julli rek. Soo bàyyee julli, dañu wax ne soo bàyyee julli, bu fekkee ne julli gi ci journée bi la, saa yu demee ba di ko fay, da ngay fay, da koy toftalewaat na mu ànde woon. Waaye dañ ne su fekkee mat na nag juróomi julli moom, su boobaa nag da ngay julli julli bi teew ba noppi soo ko fay julli bi nga xamante ni moom nga yore muy bor. Waaw, su fekkee ne ni jullit bi dafa ñëw wóorul, am ay fan yu wóorul, war na ko fay balaa weer wi. Waaye su ko fayul it ba weer teruwaat, day woor weer woowu. Waaye nag bor ba moom mu fi ba léegi moom saa yu nekk war na ko fay.
Xam naa oustaz, li ñu dese sax bareetul, wante nañ pàcc pàccal waxtaan yi dellu si waat fi. Ñu toll nag ci ñaareelu fukkeelu fan, fukkeelu fan bi ñu weesu, ngëneel li ñu ciy dégg, ndax mën nga ci dellu si waat ak fi ñu toll nii ak 10 fan yi nga xam ne moom lañ dëgmalaat?
Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne 10 fan yu njëkk yi moom yërmande la. Waaw, 10 fan yi ci digg bi njéggal la, 10 fan yu mujj yi nag moo ñu goreel ci sawara. Mu ñetti mbir yoo xam ne lu ci nekk jaam bi War na ko wut, ndax yërmande Yàlla moom jar naa wut, waaye njëggalu Yàlla it lu jar a wut la, te ci la ñu toll. Waaye li ñu dëgmal nag mu 10 fan yi nga xam ne moo ñu gore ci sawara. Sawara moom ci la ñëpp bëgg a gore, waaye li ci ëpp solo mooy guddi Laylatul Qadr bi nga xam ne moo gën jaam ci Yàlla, moo gën jaamu Yàlla junniy weer. Ñu ngi koy làmbatu lu ci ëpp ci 10 fan yu mujj yooyu. Moo tax fi doon nii képp bépp jullit war naa gën a yokk laxasaayam, bañ a gën a bàyyeeku, waaye yokk ay jaam Yàllaam, yokk pastéefam, yokk yitteem ci weer wi, ba nga xam ne 10 fan yu mujj yi tey yoo xam ne lépp loo gis rek la ci gën mooy la mujj. Waaw, fii nag Sénégal boo ko seetee ñu bëri ci maanaam tàmbali weer bi dañuy ëpp lu ñuy gën a sawar ci mujjeelu weer wi, te mujjeetal ga nag li ci ëpp sax ci la ñu séntu bés yi nga xam ne moom la Yàlla gën a barkeel. Kon moo tax ñu war ko gën a fonk, war ko gën a jàpp.
Waaw, xam naa oustaz dinañ dellu si waat ci 10 fan yu mujj yooyu, nga gën ko yaatal, ñu waxtaan ci Laylatul Xadr, julli ku samaaw yi ci dégg li ci aajowu yëpp, bu ko defee nit ñi mën ko pàcc pàccal, ndax buñ ko boolee ci benn waxtaan dafay xaw a fees ci xelu nit ñi. Dinañ dellu si waat ay bés bi ñu dëgmal incha Allah, Yàlla suñu borom bàyyi ay kàddu jëmale ko ci mbokku internet ak mbokku auditeurs yi lay déglu ci web rajo Khombole Link, mais di la bàyyi xel ci chaîne YouTube bi. Lan la ay kàddu nga tàggatoo ko ak mbokk yooyu?
Waaw, kàddu yi ñu tàggatoo mooy kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ci yéen, waaye kàddu yi soññee lay doon jëmale ci mbokk képp ku ñuy déglu. Ngërëm li ñu jëmale ci yéen mooy li ngeen di def muy liggéeyal lislaam, ndax fexe ba li Yàlla wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko muy lislaam di tasaaroo ba askan bi mën koy dégg, di jariñ seen wàllu diine, loolu liggéey bu am solo, rawatina nag lu toll ni weeru koor. Waaye li ñuy soññee rek ci mboolem bu ñu déglu mooy ñuy déglu rek, ndax xam nga wax moom dafa xaw a jafe. Tey Sénégal léegi daa bari ay borom xam-xam yoo xam ne dañu toog fa ñu toog di la déglu. Ñaare ngay am léegi mën nga am njuumte, loolu ñu ngi ciy jégalu, bu fekkee njuumte am na ñu ngi koy jégalu, di wax ne rek dañuy nekk di wax Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo xiir ci ñu koy jaam, ndax moo tax ñu ñëw, moo tax ñu ñëw fi. Àdduna moom ay tool rek la, waaw, maanaam tool yoo xam ne dañ fii liggéeyal ëllëg. Tool nag boo fa demee jarul diisal, da ngay oyofal sa bopp, fexe fàggu tuyaaba ju la mën a tax a mucc ëllëg. Loolu nag lépp loo xam ne ci wàllu wax wala wàllu jëf day tax ngay màng ay tuyaaba, loolu ci la jullit bi war a nekk, ci la war a sax. Yàlla na ko Yàlla yombalal, Yàlla yow nangul suñu ko, nangul leen ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy oustaz Abdou Khadre Diong. Nee naa leen xam-xamam màcc na, yaatu lool ci wàllu diine, wante nekk koo xamante ni oyof na lool ngir ñu jot ci moom. Bii di pàcc bu njëkk ñu waxtaan ak moom, ñu toll nag ci ñaareelu fukkeelu fan bi, ñu doon dagaanaat rek xam-xamam, weccoo ko ak mbokku internet yeeg mbokku auditeurs yi ñuy déglu seen web rajo Khombole Link, di ñu bàyyi xel ci seen page Khombole Link, wante it di ñu topp ci chaîne YouTube bu Khombole Link. Lépp di bàyyeekoo fii ci Khombole. Di leen jox dig daje rek beneen ayu bés, ñu waxtaan ak moom ci ngëneelu koor ba tey, rawatina 10 fan yu mujj yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Incha Allah dinañ fi dellu si waat, dalal ko, waxtaanee li nga xam ne mooy Laylatul Xadr, li nga xam moom la ñuy dégg muy julli xusamaawu ak fay faat yi nga xam dañ koy faral di dégg, nan la nit ñi war a def ba dem dabaatu ngëneel yooyu xam ne ci weeru koor la wàcc. Macha Allah, di jaajëfalaat bu baax a baax équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal, ku ci mel ni Pape Daou nekk ci caméra bi, mais di jaajëfal bu baax a baax soxna Khadija Diop ak équipe technique bi nga xam ne yëpp bootu na ci Khombole Link. Soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen seen émission Ngëneelu Koor. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf.